Ko dellu xam lépp taaram. Cheikh Moustapha sëtub rijaali Mbàkke, Mbàkke Kajoor te dambe ndaam ba kokki. Xuqal bu kaawu teema jooy ba woobe. Saadix bu mag ba dem na nan ko joobe. Ci ama bam sasin la feeñ fa ngëbu. Rango mi dey Yàlla mooy xubaabu. Sëñ Mbàkke soxnaan murit baay baayam.
Waaye sëñ Moustapha ab xolam ak laabiram ak nangoo topp ndigal, kenn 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 dëggu ko ci.
Murit ba sëñ Mbàkke Tooge nab jataayam.
Waaye bokk yëpp, mboolem ko bokk ci askan Sëñ Mbàkke Ibra wala sax lu ko jéggi askan Maam Maaram gépp, ba ci ñi nga xam ne ay Njaay ki Jóob lañ sant sax, suñu borom dogaloon na barabu boppam doonoon ba seen barabu wàccuwaay.
Ko balaay sa mës la pënd.
Foo ko fekk ma nga yor téere alxuraanam wala jukkib xasiidaam, te du ko yàqal dara ci la muy liggéey.
Wilaaya gay royaat fa Mbàkke.
Waaw, njaboot tamit wax dëgg Yàlla mu yar leen yaru diine, yare yaru lislaam, ñu doon ay nit ñu ubbeeku, kër goo xam ne kër gu nangoo joxe aw ñam.
Meenam.
Waxtu bu nekk rek woyof ngay fekk ci moom. Su ngeen dee waxtaan itam day wàccee boppam ba sax ma wax ne waxuma la suufee, waaye da lay sax gën a suufee. Nga xam ne moom waxtu bu nekk rek yow yaay xam kii kim doon, nga jox ko àqam. Waaye boo baasé woo ci moom sax mën nga cee gaañu, ndax doo ko jox àq jëm ko war a jox.
Sa doomi maaram duñ.
Yàlla boole woon na ko ci ñayi xare yi nga xam ne ñoo man ca tool ba, ndax bu dikkee Mbàkke la sant, day taalu wataam fa bi goppam, ànd ko nitam, togg ay ñamam, yóbbu ko Mbambiloor, yendoo liggéey, takk ndiggam di liggéey ba nga xam ne ñëpp ràññi ko ci lool.
Mi joo ba meññ yaayam, madun sala ko meññ yéem naa baayam. Sëriñ ma xujja maramay waliyu, moo jur madun aarif la dib sunniyu. Wax naa la calala sëriifi meenam ak askanam, diglul ma wax la weenam. Ci fan yu néew la dal di ñàkk yaayam, côté la def baaya la sax fa baayam. Soxna Aminta Njaay ma Yàlla waajal.
Sëriñ Mbàkke Ibra nag, ku nekk xam na diggam ak Sëriñ Touba ak li mu doon ci moom, ak li mu xam ci sëriñ bi, ak ni mu àndee woon ak sëriñ bi ba yëkkati njabootam gépp teg ko ci loxoom. Kooku nag ku ne xam na ab cëram ci lislaam, xam na ab cëram ci biir tarixatil muridiya. Sëriñ Mbàkke Ibra moomu nag mooy way juru Sëriñ Moustapha Mbàkke mi nga xam ne ci lañu war a tënk ay kàddu yu gàtt rek.
Sëriñ Moustapha Mbacke di doomi Sëriñ Mbacke Soxna Aan, Sëriñ Mbacke Soxna Aan di doomi Sëriñ Mbacke Kajoor. Sëriñ Mbacke Kajoor mi bokk ak Sëriñ Mamoor Anta Sali waajur, seen waajur di Maam Balla Aysa Mbacke, seen waajur Maam Maram mi maami waa Mbacke. Sëriñ Mbacke Soxna Aan moomu, Soxna Aan Jóob mi ko jur di doomi sëñ Kokki Madu Soxna Aan, di doomi Masamba Maxtaar Samba Dikki Rajo, di doomi Masamba Faaxo, di doomi Maxtaar Ndumbe. Kon noonu la sa askanoo ci Kokki.
Ndax jëmm la joo xam ne bi mu ganee àdduna, Yàlla dogal na musul weenu ndeyam, rakki waajuram moo ko nàmpal, yar ko.
Ñu dañoo xàmmee rek xam ko ci suñu wetu baay, baayam jébbaloon ko suñu baay ngir mu féetee moom, mu jàngal ko fa am fekk suñu duma ji daa nekkoon jàngalekatu alxuraan bu mag. Ñu kii rek fekk ko ci daara ji, kon moom lañ jëkk xam ci mbokk.
Bu dee ci wàllu waajuram wu jigéen, mi ngi bokk fuñ naan Lappe, mooy ñi sant Ture, di sëtub Sëriñ Moor ma xujja maram mu mag ma, di wàllu Yàlla wu sell woo xamante ni xëy na ci biir waxtaan wi danañ dikkaat ci moom ci ay jagleem. Moor ma xujja maram moom moo jur kuñ naan Madun Sala, mu jur Moor Umma Ture. Moor Umma Ture ak ma xujja umma ñoo bokk ndey ak baay. Moor Umma Ture moom moo jur kuñ naan Sëriñ Ndaam Ture fële ca Njaareem, ak Sëriñ Fàllu Ture, ak kuñ naan Soxna Aminta Ture, ak Soxna Faati Xari Ture. Soxna Faati Xari Ture moomu nag mooy waajuru Sëriñ Moustapha mii ñuy waxtaane tey.
Sëñ Moussa moom, ni ko Yàlla binde ay seere, ñëpp mën nañ koo seere. Sunu maga ci kanamam lañ juddoo, yaroo ci. Seere si mooy kenn gone gu mas a jooy wala nga mas a def lenn ne sëñ Moustapha ma ko def noonu, ni bokkal baay yëpp amu ci. Fa mu nu teg ëpp na sun daraja. Sëñ Abdou Majid miñ ma tuddee newoon kër kàbb bàyyi sëñ Bass Roqee, ñoom moom la ko sama baay joxoon, fa la doon jànge.
Bi mu fa jógee it 54 la ñëw dem Ndakaaru, booba la dem Ndakaaru ba fi mu ne.
Ku baax kii nuy waxtaan nag mu Cheikh Mouhamadou Moustapha, suñu borom dogaloon na ci moom ak mbaax. Ku Yàlla baaxaloon la, baaxuk saaxir ak baaxuk baatin. Baaxuk saaxir gi mooy diggante ak boroomam. Ñun ñëpp mën nañoo seere ne ab jullit la woon, ndax sallallahu alayhi wa sallam wax na ne bokk na ci màndarga yi firndeel ne diw ab jullit la mooy ñu gis ko muy julli. Moom nag Yàlla dogal na loolu teg nañ suñu bët ba tàyyi, gis nañ ko muy julli, jiite nañu it ak julli, jiital nañu itam ci ak julli, tabax na jullikaay lu dul benn du ñaar du ñett du ñeent. Loolu lépp ci biir màndarga bi yittewoo gu mu yittewoo lislaam.
Kenn ku nekk ci kër Sëñ Mbàkke Kajoor yi mën ngaa seere ne Sëñ Moustapha wuute wula ak jëmmam, muy mag ñi muy ndaw ñi, ba ci ñun ñi nga xam ne ñoo ci gën a féete ay ndaw ci sët Sëñ Mbàkke Kajoor yi. Wóor nañu fi mu ne tegoon ak cër bi mu joxoon wuutali wuñu ak jëmmi boppam, mën nañ koo xam. Bu dee liggéey bi itam bi nga xamante ne tàbbi na ci ay loxoom, muy xelif Sëñ Mbàkke Kajoor, muy li nga xam ne mooy dëkku Mbàkke Kajoor ba, daal dina fay amal ay taxawaay yu am solo. La mu fekkoon ña ko fa jiitu woon defoon ko fa, Sëriñ Abdul Xudoos nattoon ko, mu ñëwee yaatalaan na loola, nattaat fa ay pàkk yu yaatu. Daara Sëñ Mbàkke Kajoor it ci loxoom la sottee.
Sëñ Moustapha day wax dëgg Yàlla ab jullit la woon xaqan, doonoon murit saadix, gëmoon Yàlla lool te di ko jaamu, mosu ko booleeg dara, doyloo woon Sëriñ Tuubaa lool nag. Te loolu ñu ko xam ñëpp ci loolu nga ko ci loolu lañ ko xam, mooy liggéey ak jaamu Yàlla.
Waaw, nitu Yàlla piir la woon. Am nay jamono sax ba ma daan génn fajar di julli ji, dama daan dajeek moom. Am na bis mu dajeek man ne ma: yow de war naa laa mën a wax lu bari ci sa bopp, fii nga tàmbalee ba fi nga jëm. Ba mu yàgg mu ne ma am na lool sax ba ma ko defee catu, ndax nit kat am na lool boo ko waxee yaa catu, waaye nañ bàyyi noonu. Kon kooka am na lum xam. Waaw, kilifa gu mag la woon bu kenn nattabliwut, waaye nangu woon a liggéey lool tamit.
Ci ginnaaw bu mu sooboo ci liggéeyal baayam ba laq ca ngërëmam, bi mu amee ndigal ci la door a génn tàmbali yëngutul boppam ngir bëgg a boole liggéey ak jaamu Yàlla. Ndax jaamu Yàlla balaa mën a sell dëgg, da ngay am loo mën a taxawe ba mën a jaamu Yàlla, mën a sellal sa jaamu Yàlla. Ndax bu dul loolu day bari loo xam ne ay xemmemteef lay doon wala ay bëgg-bëgg te doo ko mën a matale, te ca biir wutin wa mën nga caa am ay gàllankoor. Kon liggéey boobu rek mooy tax nga am liberté bu mat sëkk, te jullit loolu daf ko war ngir mu mën a sàmm ngoram ak diineem. Loolu tax na bi muy génn di dem Ndakaaru, booba yaakaar naa ne ñi génn bariwul. Yàlla dogal mu bokk ca mag ña nga xam ne yàgg nañ fa lool, xam fa lu bari ca Ndakaaru ju jëkk ja ba ci Ndakaaru ju mujj ji. Waaye la ca gën a yéeme mooy Ndakaaru mësula soppi ci moom lenn. Loolu it mu tàggatu ca, nàmputal ca ak njabootam itam. Njaboot gu mas a am itam bu dem daara jotee mu yóbbu leen daara, ñu mel ne mësuñoo jaar Ndakaaru.
Fu mbokk mën a jóge ñëw Ndakaaru ngir jaar fay jàll, te mu wóor na ne mënoo ñàkk ne jàng kër Sëñ Moustapha la sama xel di dal, kër Sëñ Moustapha la sama xel di ne ba ngay am feneen foo mën a jëm. Bu dee koo xam ne daa ñëw Ndakaaru ngir faju si, mbaa muy ku ñëw Ndakaaru ngir indi si ba malaat, kum ci mën a doon rek kër Sëñ Moustapha la sama xel di nekk, ngay jël say ran yi dama ko ñëw ba ngay yëg na kat sa yitte mat na, nga door delluwaat.
Mu gëjee gise lool nag, ñu toogee nag ba nga xam ne ay at yu bari la, ma dem fekki ko Ndakaaru, fekk ba yàgg dafa moom it ba samp fa kër. Loolu yi daanañ ci waxtaan nag, naan ma sa baay de moom dafa amoon yitte lool ci njàngale mi, du ci muñal kenn dara. Yàlla dogal àggalewu ma fa alxuraan, waaye jubóo na ma ak moom ba mu waxtaanee sama baay, jubóo na ak moom ci ñu delsi ci moom àggalee foofa.
Loolu mooy sabab la ko fa jëlee.
Waane nag bi nga xamee ne nekk na tuut tànk, baayam Sëriñ Mbàkke Soxnaan yëkkati ko teg ko ci loxol baayam Sëriñ Abdul Majid di magi Sëriñ Abibu. Foofa la jànge, lu mu xam foofa la ko xamee. Ba mu ca jógee te liggéey ak jàng moo yor àdduna, mu jóge fi dikk Ngaabu ci loxoy waajuram, jóge fa doog a jàll Ndakaaru tàmbali fa ab liggéey. Waaye ni mu dikke àdduna ba ni mu demee musul soppiku mukk, boolewut yooyu ak dara, muy liggéey ak jaamu Yàlla. Musuta dugg ci lenn loo xam ne ku dikk da nga naa lii de waru ko woon a def. Yàlla dimbali ko ci saayir ak ci baatin, ndax li turandoom wa wax muy Cheikh Mouhamadou Moustapha Mbacké ibnu Xaadimu Rasul, mu ne alxuraan li muy rëy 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 ñaari baat rek la ci sàmm, muy huddan lil muttaqina. Loolee it sëñ Moustapha li téere bi rëy rëy moom la doon jëfandikoo, huddan lil muttaqina. Nekk nit ku am njariñ, nekk nit ku am lislaam, nekk nit ku amuk taalibe, nekk nit ku bëgg ak ay bokkam. Bokk ya ka ci jiitu mooy waajuram sëñ Mbàkke Soxnaan, mu di ko tarbiyewu, di ko liggéeyal, lépp lu mu am jox na ko sëñ Mbàkke Soxnaan. Mécc mu mos a jàng, ndax jaar na ko sëñ bi waxee, jaar na ci tabax ba man ko lool, dikk tabaxal baayam ay dëkkuwaay ba mu dëkk ca. Bu delloo Ndakaaru it lépp lu muy xëy ak lu muy gont ci ndigalal waajuram rek la koy def.
Àdduna nag wax dëgg Yàlla mësu ko bàyyi xel, ba tax na nit la koo xam ne nii ku teel a gën liggéeyi la, ndax as gor loolu da ko war ba mu jàngee ba xam la mu war a xam. La ca desit nag moom doon teb sëriñ la, waaye nag liggéey la gëmoon, te it nag aw ñaqam dong la mas a yaakaar, te am naa yaakaar ci ne nekk na fi bu jóge fi ci ñaqam dong la mas a dund, di ci dundal ak njabootam. Loolee mu gëmoon yaakaar ko nag te nekkoon ci it, ñi mu njaboote woon yëpp ci loolu la leen nekkloo woon. Wax dëgg Yàlla Ndakaaru gee day liggéeyal na fa Yàlla, liggéeyal fa sëriñ bi ba tàyyi, te sax ca ña ëpp ñi jiitu woon Ndakaaru ca la bokkoon. Booba Ndakaaru nekk waaye yombu fa woon. Li may wax yaakaar naa ne mbokki yëpp mën nañ koo seere. Man mii sax ci sama tut tànk nga xam ne demaguma daara sax, am na ñu bari ñoo xam ne nii xamoon naa leen njëkk may dem daara, te boobu ci mbokk yooyu lañ bokkoon, ndax bu ñu mësaan ñëw Dakar ci moom la ñuy dal. Te ku ne xam ne Dakar bopp sa bopp la, waaye nag moom dafa nekkaloon Serigne Touba ba képp koo xam ne mas nga faa ñëw, bu fekkente ne kër ga xat na day, ndax am na ñu daan daani doole dem fa, te buñ demee ci moom la ñuy dem. Buñ demee kër ga xat nag dañuy luyee ca wet gi, waaye lekk ak la ci aju lépp moo leen ko waraloon.
Nettali na ma bis ne ma ànd ak Alaay Sëriñ Ngom diwaan ñuy jébbale si seen daayira boo xam ne si Abdou Lahad lañ ko doon yëpp, waaye boobu nee nañ quatre personnes lañ ak safar bi leen dawalal muy juróom. Fekk nañ fa mbooloo mu bari ñoo xam ne dañu doon jébbale si ñoom it seen daayira comme ni ko daayira yi bari defee, nga xam ne bis yi nga xam ne moom la sëriñ bi di ubbi dañ fay dajaloo bari fa lool. Am na ci daayira yoo xam ne bu ñu ñëw ay kaar la ñuy doon, kaar yu bari doon mbooloo mu bari, bu ñu ñëwee coow li bari lool, surux surux ji bari lool, mbalit mi bari lool, ndax yu bari yéen fay jëfandikoo fa la ñuy bàyyi mbalit ma. Ñun néew ñu am pas-pas ñoo cay góorgóorlu ci dajale mbalit moom bañ ko faa bàyyi, waaye bari na ay mbuusi ndox ak ay léeg laag yeneen yu bari yoo xam ne ci jeexit yi ca mbooloo ma lay bàyyi ko, te bari guñ bari ci baraba moo ko indi. Ñoom nag Yàlla dimbali woon leen ba lépp lu ñu daan jëf dañ ci daan segg pas-pasu murit ak taxawaayam, ba anamu jéblin wu sell lañ daan jébbale seen liggéey ba Sëñ Abdou Lahad seere loolee. Loolu moo ma ko nettali ne ma am na bis muy wax am ñu muy wax ne leen sàllaaw dama bëggoon ngeen di def ne waa diwaanul muridina alaay sëriñ ñoom ak sëñ Moussa ñoom ñii day seen liggéey bi ni ñu koy doxalee sell na lool.
Wane na ex kon man doom laa woon ci moom, te it loolu la ma doon jàppee. Waaw, Yàlla dogal na it am na bis ma wax ko sëñ Abibu mi muy Kaamil bi nga xam ne mooy kaamilu mag moom bi, laataa moo ñëw ci loxoom, dafa am bis ma tëdd guddi gént gis Sëñ Tuubaa ci boppam téye ko ci loxoom di ko jox. Booba jotagu ci. Bi ma ko nettalee sëñ Abib keroog ba mu ñëwee la sëñ Abib ne ma ah kaamil ba de ñëw nañ, ndax yaakaar naa bi mu ñëw sax matut weer. Bi ma géntee loolu, waaw, gént Sëñ Tuubaa yor ko ci boppam di ko jox, ma wax ko sëñ Abib bu Mbàkke bi ne ko man de gis naa Sëñ Tuubaa ci loxo boppam mu yor ab kaamil di ko jox sëñ Moustapha. Waaw, yaakaar naa teguñ ca weer kaamil ba daal di ñëw ci loxoom. Waaw, lu baax lu muy mës di def nag day yónni sëñ Abib bi ne ko wool sëñ Moustapha mu teewee ko. Kon yaakaar naa bëggoon maa dimbali weesu wutoon loolu. Waaw, loolu daal xamoon nañ ko ci moom. Daan na waxtaan ak man lu bëri nag, daan naa toog mu may waxtaanal lu bëree bëree bëri ci jëmmi boppam.
Saa su màggal gi jubee it lim nu daan wax rek mooy bis bi moom mi ngi noonu rek, man du ma leen ne def leen nangam, du ma leen ne bu leen def nangam, lépp bàyyi naa ko seen loxo, lu ci lu ngeen gis ne rek moo koy jagal rek ànd naa ci yéen. Loolu la mas di dox. Kon daal ku yaataloon la, ku yaatu la, ku yaatal la. Suñ borom nag du ko binde woon baax ju ko sell ju rafet, waaye woyof toy yu nag mën nga koo fekk fii sax te doo xam ne mooy sëñ Moustapha, ndax doo gis ci moom lenn lu tax mu lay wan ci boppam wala mu lay wan ci aw melokaan loo tax luy tax nga xam ne kii borom cër bu toll nii la. Waxtu wu nekk ak woyof ngay fekk ci moom. Su ngeen dee waxtaan itam day wàccee boppam ba sax ma wax ne waxuma la suufee, waaye da lay sax gën a suufee, nga xam ne moom waxtu wu nekk rek yow yaay xam kii ki mu doon nga jox ko àqam, waaye boo baasee woo ci moom sax mën nga cee gaañu, ndax doo ko jox àq ja nga ko war a jox. Te loolu ak woyofaal moo ko indi. Kër gi it wax dëgg Yàlla yokk na ko diggante bi mu fi toog, yaatal na ko yokk. Ku dem Mbàkke Kajoor da nga gis bâtiment ba nga xam ne dolliwaat na ko ci kër Sëñ Mbàkke Kajoor ga, ak itam li yeneen yi mu fa def lépp wax dëgg Yàlla ci nekk gi. Kon daal wax dëgg Yàlla jëmm la joo xam ne jëmm ju Yàlla baaxal la, jëmm ju suñ borom def muy ab jullit xàqan di taalibe Sëñ Tuubaa. Waaye wax dëgg Yàlla liggéeyal na maamam itam ci bi nga xam ne jiite na njaboot gi liggéey bi rafet. Te itam loolu la ci jiitu rek mooy boole njaboot gi ba njaboot gépp doon benn, mu jiitu ca nag fas yéene lépp lu kër gi laaj itam mu jox ko itte. Addiya ji nga xam ne itam ñu ngi koy dajale at mu ne di ko jox ki fi nekk Sëriñ Tuubaa, mu tàmbali ko di ko def.
Tàggatoon na boppam, tàggat ay cëram ci lu waxtaan xumb xumb ak ñami nekkal. Foo ko fekk ma nga yor téere alxuraanam wala jukkib xasiidaam, te du ko yàqal dara ci la muy liggéey. Boole ca nag ak maandoo te teem gu mat sëkk ci lépp lu yoonam nekkul. Ku ne xam na ne boo masaan gis jëmmam sax, boo ko miinut lool, da nga ko jox wegeel goo xam ne ndax da nga xam ne kii dara caaxaan ju doxu ci. Loolu nag fam ko donnoo la, ndax dafa am loo xam ne alal mayewu ko, da nga koy donn fi barab te man koo roy door caa mën a jariñu. Kon ku représenté woon na mboolem fi nga xam ne fi la soqi ko, ndax sëñ Mbàkke Ibra lépp lu laal ci moom dafa am fu ñu lay xool, dafa am fu ñu lay séentu. Loolu it damay faral di wax ne loo gis ci ndaw ñi du seen ngóora, ñaanu mag ña la, ndax ñoom buñ daan ñaan dañ daan ñaanale ba ci sët ya mujj a judd. Loolu suñ borom di leen ko nangul. Moo tax léeg-léeg nga gis koo xam ne danañ adressé ne barab sàngam la bokk, nga yéem melokaanam ak jëfinam, fekk na am na fu mu ko toxale sax te moom xamu ko. Loolu nag ku ne xam na ne ñoom ku ci laal ku nekk da nga ko gis ci lu mën a doon, waaye ak jaamu Yàlla cay jiitu ak xam boppam. Te dañoo wax ne tumuranke dëgg-dëgg mi ngi tàmbalee ci nit ki umpule boppam. Boo xasee umpule sa bopp rek tàmbale ngaa tumuranke, ndax dootoo xam fooy jaar ak fooy teg sa tànk. Waaye képp ku bokk ci sëñ Mbàkke Ibra, Yàlla defal na ko sutura ci loolu. Lu ci xale tuuti tuuti boo ko gisee xaw ngaa mën a xam fa mu bàyyi ko ak fa mu bokk, ndax dañoo wax ne toog bay fëgg sa dënn naan barab sàngam laa bokk, wala diwéy sama maam, wala diwéy sama baay, bu boobaa jaratu ko. War ngaa jéem a mel melokaan woo xam ne rek ku la gis bu la xamul itam war a xam ne ah kii de xam naa ne fu baax la bokk, wala séentu naa ne kër sàngam de ñoo daan mel nii. Loolu kon kenn ku ne war nga ciy góorgóorlu. Moom nag Yàlla suturaaloon ko lool ci li gën a yéeme mooy Ndakaaru, ku ne xam ne ab yëngoom ak ni mu gaawe ci soppi nit. Nga xam ne da ngay gis koo xam ne kii sax mësu faa juddoo dem fa liggéey yóbbu ko fa mbaa leneen, waaye ndiir su gàtt nga gis mu soppi ko ci wàllu jikko.
Melokaan wi sëñ Moustapha meloon ci côté boobu, man maa ngi door a xam lan moo tax, ndax képp ko xam-xam ne wàllu tabe ak joxe moom ci moom la fekkoon baax. Képp ku xam sëñ Moustapha, képp ku bokk ci yoonu murit ak ku man di doon, sëñ Moustapha mi ne woon Ndakaaru xam nga moom mooy kan, ak donte xamu fan la boo xam nga mooy kan. Ndax la tax mooy këram wuutewul woon ak Kër gu ne biir Touba, ndax la fa newoon ci xéewal la mu daan dajale ci ay doomu aadama, kenn xamul nu mu toll, te ku ci nekk kenn du ci mer, la war ci yow danañ ko def. Bu wàllu lekk jotee wala wàllu naan, da ngay wax ne kër gi dalaa fi xew. La ko waraloon nag mooy ak tabeem, ndeke loolu lépp ci ay maamam yii la ko dondoo woon. Loolu kon yéemuñu tey, ndax xam nañ fan la ko jëlee.
Mën naa wax ne nitu tawfeex la daal ci doxinam yëpp, ndax mos a sansam col li gën a jafe ci taax yi, mos a sensé waxin, mos a sensé àndandoo. Loolu ndimbalu Yàlla la, waaye du caagin ku ko bëgg a mel mel ko. Ñu la demee bañ ñoom ñi nga xam ne ñoom la ànd liggéey ñëpp ñu def ko seen amin, mooy ku ñu wóolu ko xam ne bu ñuy dénk moom la ñuy dénk, suñuy laaj lu ñuy werante moom la ñuy laaj, fu ñu am fu ñuy demit ci béréb boo xam ne béréb bu nit ku baax a fa nekk moom la ñuy jiital.
Sëñ baayam fab Sëriñ Mbàkke Anta mi nga xam ne mooy magam boole leen, nga xam ne mosuñoo tàggoo ci dara. Fépp fu mu yendu baayam a ko fa yendal wala magam Sëriñ Anta, fu mu fanaan baayam a ko fa yendal wala magam Sëriñ Anta, mooy mosuñoo tàggoo ci dara. Yàlla dimbali leen ñuy ñaar ñoo xam ne nag ahlu Mbàkke gii yaakaar naa ne Yàlla dimbali na leen ci loo xam ne yombul, ndax nit kuy dund te monsieur su laa fekk ci luñ naan do bariwut yoon wi ñu ko ci am, te moom Yàlla dimbalee na leen ko. Ñoom ñaar ñoo ñi dañoo sell ak dikk, selluk dund, mosuñoo jaxasoog lenn loo xam ne rus nañ ko leen ci fekk. Yàlla dimbali na leen ci alxuraan ak jaamu Yàlla ak liggéey. Bañ na ko bi mu jógee Ngaabu dem Ndakaar, ba laata muy dem Ndakaaru, ay tool yi booba Ngaabu amuñu mbéyum gerte mu siiw sax, ay tool yi dër moo fi nekkoon. Waaye mook sëriñ mii ñoo bokkoon tokkër bi, def fi seeni fuddan, def seeni yëpp, muy tool yi dër yoo xam ne tubaarkàlla.
Diggante mag Baay Sëriñ Anta, seen diggante nag di diggante boo xamante ni diggante bu am solo la, ndax daanaa dégg mu daan wax ne man ba ma noppee gis sama baay Sëñ Mbàkke Soxna Anta, man awma ku dul baay Sëriñ Anta. Wane na ko ci ay jëfam, wax na ko, wane na ko. Ñu ci bëree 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 bëri boo leen laajee dañuy yaakaar ne ñoo bokk ndey ak baay, te wallaay bokkuñu ndey. Waaye nag defoon tegoon na ko foo xamante ni nee na moom la daan xoolee Baye Sëriñ Anta. Taxawu na ko jamono bu nekk. Baye Sëriñ nanguwul ba mu wéradee, Baye Moustapha dafa tàggu ak sagoom, xamatul ci lu mu ndax wéradik Baye Sëriñ. Indi na ko Ndakaaru, taxawu na ko ba mu wujji borom mu deñ. La koy waral nag mooy boo demee tey seen barab ñoom ñaar fam ko fam fam ko fañ leen boole denc, nga xam ne ànduk dëgg rek moo wóor.
Daan na ma ñaaxit lu bëree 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 bëri sama àdduna it, daan na ma wax lu bëree bëri loo xam ne ne ma ci kanam tuuti Yàlla dina la defal nangam, Yàlla dina la defal nangam, te ma xam ne loolu boo mu doon may gu mat ci Yàlla loolu du mën a am. Te la ma waxoon lu ci bëri maa ngi ko gis, maa ngi ciy teg sama bët. Waaw, njaboot tamit wax dëgg Yàlla mu yar leen yaru diine, yaru lislaam, yoroon ay nit ñu ubbeeku, kër goo xam ne kër gu nangoo joxe aw ñam. Te loolu lépp ñu ngi ko tàmmee jàngee ko ci sëñ Moustapha mi nga xam ne mooy seen kilifa te mooy seen waajur. Ku ko xamoo it xam ko ci dimbale waate. Waaw, ku mos a bokkal jamono rek dimbali ne la ak koo mën a doon. Ku amoonuk taalibe la it, ndax bu ko neexoon mu xool boppam wala ni mu toll, waaye waa kër Sëñ Tuubaa yi ku ci nekk daanaka ñii sax bàyyi la ci ñoom, waaye fu mu mës a nekk rek nit ku amoonuk taalibe la, ku baaxoon la, waaye ku bëri woon wilaaya la, ku bëri woon lu mu xam la. Te li may wax ne Yàlla dong moo tax ma di ko seede, te lu ma ci xam la, ndax am na fu mu jaar ak man fu bëree bëree bëri fa ma xam.
Loolu it boobu muy yokk ba ci sëñ Maam Balla mi ko fi wute, Yàlla na fi yàgg, ren jii def na ko. Te tu tee liggéey li yañ war a liggéey ci kër ga it mu di ko bàyyi xel, yi ñu war a def ci daara ji lépp ñu di ko bàyyi xel. Kon daal sëñ Moussa dañ ko ñaanal suñu borom mu nanguwul ko ab liggéeyam ci barke maamam yu baax ya. Foofee nga xam ne liggéey na daal ba wàcc, ku liggéey ba wàcc nag da nga daje sa Yàlla na daje añ bu sedd xolam, te rafet nañ ci njort, ndax ñi mu doon liggéeyal moom ñemewuñ boo am nañ pay. Ndax sëñ Mbàkke Kajoor la nga xam ne moom la ko sëñ bi fàgguloon foofee moo taxoon. Te it buñ ca àggee jàpp naa ne képp ku bokk ci moom da nga xam ne am na lu mu la fàggul, ndax bokk sëriñ bi ne suñ borom moo wax ne ma naa la wax lépp lu sa bëgg ñu defal la ko. Sëñ Mbàkke Kajoor boo ko waxut waxu ko àddina, waaye ba noppee sëñ bi la ko ne li ma sant Yàlla mooy bi ma waxut dara lu jëm ci àddina, ndax soo ma ko waxoon lu ma la ko mën a ñàkk a defal, te man jombale naa la àddina. Kon waaye nag cër ba mu waxante moom ëllëg moom képp ku bokk ci moom sam xel mën na caa dal, sa njort war na caa rafet.
Wala wërsëg wuyu ko mu soppiku ci wàll yu baree bari ba duutu mën a jaxasoo ki bokkam, te mu tàmbalee xeeb ay bokkam, wala fu mu dem duutu fa mën a nekk, wala ay bokkam sax mën nañoo ñëw ci dëkk ba ba dem te duñ ko soxlaa gis, ndax dañuy xam ne foofa buñ fa duggee duñ fa yaatu. Moom yooyu yëpp Yàlla suturaal ko ci.
Këram ku ne xam ne ne këru wàccuwaay la woon, bokk yépp fa daan sawar a dem. Boo fa masaan dem faaw nga gis fa koo xam ne am na fa weer wala ay weer, ñenn ñi seen yaram a naqari ñuy faju. Bu ñëwee mu accueillir leen, dëkkal leen, daloo leen, jàppale leen ci seenum paj, taxawu leen, te doo gis genn xar kanam gu ñagas goo xam ne day wane ni kii kat yàkkamti naa gan gi ñibbi wala leneen. Du la ko wan ak njabootam, duñ la ko wan, ndax moom itam ci loolu la tàggat ak njabootam ba nga xam ne ñoom kër ga da ngay boo fa duggee xam ne këru daara la, këru famille la. Kon ku ñëw ci famille bi rek day mel ne ca nga bokk. Tax ku ne xam ne ne Ndakaaru xat na xataay woo xam ne ku fay dugg ku ne fooy yendu wala fooy fanaan wala fooy lekke wala fooy naane dana la xaw a doy soxla. Waaye ñi nga xam ne xamoon nañ ne Yàlla dogal na mu am fa barab bu mu mën a teeroo aw gan, ñooñu kenn jaaxleetu ca woon ci mboolem bokk yi. Fu cay waay yem rek yaa fa yemale sa bopp. Loolu nag ndimbal lu rëy rëy la. Xam naa ne ba mu fay door a dem ba nii mu ñibbisee Tuubaa gii, kenn mënta taxaw xebet ne Ndakaaru soppi na ci moom lenn. Waaw, moom kay moo fa daan soppi ay nit yoo xam ne naroon nañoo soppiku wala mu fekkoo leen ñu juddoo fa, yaroo fa, am nuñ mel, jaxasoo gu ñuy jaxasoog moom tax faaw ñu soppiku. Loolu it liggéey na ci liggéey bu rëy rëy. Kon Yàlla nañu ko Yàlla fayal.
Doyloo woon na Yàlla doyloo koo xam ne nii daanaka daa bàyyi woon ak Yàlla ak boppam. Mos am lenn loo xam ne nii dana koy def ci muslaay wala leneen lu dut yaakaar Yàlla doyloo ko. Su ma juumul yaakaar naa ne lii ñuy wax ay téere yooyu mosu koo takk, te nee na bu ko takkee day mel na doyloowut Yàlla, ndax moom comme que mosut weenu Yàllam yaa weenu ndeyam, Yàlla bàyyi ko fi muy dund ba am at yi mu am, kon leneen lu mu jëm ci boppam rek day mel ne daa doyloowut Yàlla. Kon daal nit la woon koo xam ne nii nit ku baax la, koo xam ne wax dëgg Yàlla ñun day dañuy sant Yàlla rek ak a gërëm ba ñu amee wayjur wu mel ne moom, ndax ci tawatam day wax dëgg Yàlla daana waxantoo loo xam ne nii ku ko gis dana xam ne kii kat fa mu jëm ragalu fa. Mel na ne fa mu jëm daana ko waxtaane. Amoon na lu bari loo xam ne danaan toog di ko wax di ko gis ñun ñuy wax ñun ñi nga xam ne ñun lay waxal, lam ñuy wax moom ma ngi cee teg bëtam, waaye ñun ñi muy wax ñun teguñu ci suñu bët. Daana wax penc moo xam ne ni këram gu bees goo xam ne dañ ko tabaxal mu war koo dal mu war koo sanc. Nee na kër gi rafet rafet na te yàkkamti na faa dem. Nee na am na penc mu yaatu am jumaa, te loolu yaakaar naa ne moom ci boppam lu mu gis la duñ ko wan la. Daana waxit ne wax na ko sëñ Fallou, am nañu ko fekke, sëñ Abib mi lu ci bari fekk na ko. Daana tàllal loxoom wax ne ba mu xàmmee loxol ndeyjooram ak loxol càmmooñam ba léegi musta fàttaliku fu mu tooñee Yàlla wala mu tooñ moroomam. Loolu nag ku am mayu Yàlla dëgg moo ko mën a seere ci boppam. Konte nag ñun wax ci moom liñ xam ci moom bari na, waaye mënee suta wax lépp. Am na ci loo xam ne mbirum biir la, waaye xam nañ ne ku Yàlla sagaloon la, ku Yàlla dimbale woon la. Ba ni mu fi nekkee xalifa sëñ Mbàkke Kajoor it, am naa yaakaar ci ne waa Mbàkke Kajoor gépp sant nañ ko, te it cant googu it ñoom dañ ko wane jëf ko ba ñëpp xam ko, ndax naka jëpp naka jekk jiitaloon nañ ko topp ci ginnaawam ba lépp lu mu fi def rek ginnaaw Yàlla seenu jàppale tax mu def ko fa. Doyloo woon nañ ko it wax dëgg Yàlla. Loola nag xëy na jar na sant leen, jërut sant leen, ndax seen bopp lañ ko defal, waaye ñun ñii ak njabootam gis nañ ko te xam nañ ko te it jàpp nañ ko. Kon nag ñu ngi santu Mbàkke Kajoor gépp, rawatina nag daayira bi nga xam ne nii tey jii moo fi nekk di daayira Sëriñ Mbàkke Kajoor, di liggéey liggéey bu am solo Ci biir Mbàkke Kajoor, te waxtu wu ne dañuy gën a jàpp, gën a dëgëral, gën a góorgóorlu. Kon nag tey buñ waxee ne dañoo bëgg a rendre hommage Serigne Moustapha, ah, loolu moom dañuy delloo buum ca boy boy ba rek. Def nañ lu rafet, def nañ lu rafet, def nañ lu war, def nañ lu jekk, def nañ lu jaadu. Kon nag ñu ngi leen di sant bu baax a baax a baax a baax a baax ci seen taxawaay yu rafet yooyu, ci turu Serigne Fall mi nga xam ne nii mooy njabootu kër gi, ak góor ak jigéen, ak Serigne Modou mi nga xam ne nii moom itam ci njaboot gi la, di sunu rakk te sës ci ñun rëkk, ci turu mag, ci turu Sëñ Fallou, mboolem njaboot gi, di góor di jigéen, di mag di ndaw, ak sunu yaay yi nga xam ne nii itam ñoo fi nekk, tale ko ci soxna Asoumatar ak soxna Aminta ak soxna Ayda. Cant googu yëpp bokk na ñun ñëpp di ko delloo waa Mbàkke Kajoor. Konte daal lii rek ci lu gàtt ci lañ amoon ci luñ mën a seere, mu gudd mu gàtt, lii rek lañ mënoon a wax.
Cheikh Moustapha satub rijaali Mbàkke, Mbàkke Kajoor te dambe ndaam ba kokki, xuqal bu kaawu teema jooy ba woobe, saadix bu mag ba dem na nan ko joobe, ci ama bam sasin la feeñ fa ngëbu, rango mi dey Yàlla mooy xubaabu. Sëñ Mbàkke soxnaan murit baay baayam, maam soxna Faati Ture moo di yaayam, murit ba sëñ Mbàkke Kajoor ay maamam, def nab xalifa tooge nab jataayam. Jot na ca kaamil ba ñu daa donante, ku mag ci Mbàkke yor ko ci toflante. Sëriñ Momar Anta Sele ko bind, jébbal ko balaay sa mës la pënd. Sa diiti lappe ak ngëneeli kokki, booleeg wilaaya gay royaat fa Mbàkke. Caqub cëri fay calalay cosaanam, te góolewul te galiwul ca meenam. Ab géej la woon bu set mënee fu koo foñ, baayam ba galiwul ci néegi jëfuñ. Ma wax la askanam ci néegi Mbàkke, te wax la néegi lappenam ca bokke. Baayam ba mooy doomi Sëriñ Mbàkke Kajoor, moom balaay sa doomi maaram duñ ko jóor. Ahmadu soxna na meññi baayam, di doomi Maxtaar Samba xam naay maamam.